Ki doon jóg di waxtu di waxtu di waxtu, dama koy xool ba yàgg sama bët jël ko, ndax moom baayam a ngi sant, waaye baayam ci mbedd laa ko for. Mu màndi ba xamul fu mu yaw ci bisub laylatu xadar. Ñu ànd ak moom keroog bi muy ñëw, Cheikhu Thiari di ko sa fatiha, fatiha bi sax mënu koo tari normal. Yàlla def baayam dem ba nekk cheikhul murabbi di tarbiya ay murit. Moom mi Yàlla dimbali ko mu mokkalee alxuraan ci daara ji, jàngee fi téere yi Sëñ Tuubaa yépp, jàngee fi téere fiq yi, jàngee fi sharia ba xam ko, ba mujj muy jàngale ca biir daara ja. Bi mu jugee dama gis ne laa ilaha illallah bi ñuy tudd mi ngi nii di dox. Kon baat bi dafa war di defar. Ma sant ci Yàlla. Kaay daal rek joxeel ay baat.
Sëriñ bi, ñun rek ay cheikhul muallim lañ, ay cheikhul murabbi lañ, ndax dañuy xamale, dañuy yar di defar jikko. Waaye yaanu xamal ni ki la gindi ci Yàlla moo la jox xam-xam bi am njëriñ, xam-xam bi raxas janaabay xol, xam-xam bi tax jaam bi du am sakaraanul xal bi, ndax janaaba kenn du ko am di laal kitaabul maknuun, ndax laa yamassuhu illa al mutahharuna, ku laawul du ko laal, te ku mu tijjikuwul ci yow dooma ilmul maknuun wa ilmu ladunni wa allamnaahu min ladunnaa ilman. Innama yuridu llahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathira. Laab googu faaw jaam bi am cheikh boo xam day kaamil, xam ay bi jaam bi mën a defar bakkanam, xolam, tàggat ko ba mucc ci bépp ràggi-ràggi xol. Te sëriñ bi yow la yaa def suñu nafsul kaamil. Ñun tàggale ñu ak nafsul amaaratum bi sooy, tàggale ñu nafsul lawaama, tàggale ñu ak nafsul mulhima. Te fi nga nu jaaree mooy tawba, jaare la ñu ixlaas, jaare la ñu sidxul istixaama, jaare la ñu tumaanina, muraaxaba, mushahada, bañ dem ci maarifatu billahi. Ñu xam mujjee xam jalaali ak jamaali ak kamaali yi, xam ahdi ak waaxidi ak ahmadi ak muhammadi yi, xam xilaafa ak wilaaya, xam ci lu wér luy nubuwa ak risaala, xam luy islaam ak xaqiiqa ba, xam luy imaan ak xaqiiqa ba, xam luy islaam ak xaqiiqa ba, xam ci lu wér luy sharia ak luy maarifa, xam julleeg maxaamaam sëriñ bi. Te loolu yaa nu ko defar. Xam koor, xam aji màkk, xam ponki seede yi mooy ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadu rasulullah, iqaami salaat, itaayi zakat, sawmu ramadan, hajju billahi, iman billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri wal xadar, ihsaan an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Leerug Yàlla su nekkul ci xolug jaam bi, maanaam nuurul imaan gi nga xam ne moom la yéefir rek naafiq yi amuloon. Inna allazina kazabu bi ayatina wastakbaru anna laa tufattax lahum abwaabu samaa wala yadxuluuna aljannata xataa yalijal jamalu fi samil xiyaat wa kazalika najzil mujrimina. Su xasee tàbbi si xolug jaam bi, Yàlla da koy ubbi ci xeetu xam-xam yu mu xóot yi, ba mujj gi dem ba shuhudul xaqi bil xalqi, dem ba shuhudul xalqi bil xaqi, dem ba shuhudul xaqi bilaa xalqi. Bu boobaa suñu borom da koy indi, da koy gindi ci ayab sunu réew ayatina fi la faaxi wa fi anfusihim hattaa yatabayyana lahum annahu al-haqq awalam yakfi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Sëriñ bi, ñun loolu xam yaa nu ko xamal. Barki borom daaru, xamunu mënunu lii nuy wax du sunu xam-xam, waaye yaanu dee, yaanu may fit, yaanu gindi. Barki borom daaru, te fu nu dem sañ nañ jël micro wax, ndax si kin keppaar gi nu yaroo la. Mbàkke, noo ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu te wér. Waaw, kàddu yi sax matewu ko. Barki borom daaru, Mbàkke, jërëjëf.